الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki xurraas alfayda hum ansaarullah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñuy am mbégte ak kontante àndaat ak yéen ci suñu darse Jawahiru Rasail, Alxaawi baadu ulumi wasilati alwasail Mawlana Cheikh Alxaaji Ibrahim Ibnu Cheikh Abdullah Attijaani Alkawlaxi radiyallahu anhuma. Tey nag ñu toll ci suñu juróom ñetteelu lettre ci ndénkaanek Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Bàyyi ne alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla. Te ku ne xam na ni jaam bu ne war naa tàmbale waxam ci di sant Yàlla subhaanahu wa taala, ndax yonantu sallallahu alayhi wa sallama wax na ni kullu amrin zi baalin laa yubda'u fiihi bilhamdillah fa huwa abtar. Ci beneen riwaaya fa huwa aqta. Yonantu ne bépp mbir moo xam ne mbir la bu ñu bàyyi xel rek te tàmbale wuñ ko sant Yàlla, mbir moomu day dagg. Mu wax ci beneen riwaaya ne kullu kalaamin laa yubda'u fiihi bihamdillah fa huwa ajzam. Bépp mbir moo xam ne, bépp kàddu boo xam ne ñu ngi koy wax te tàmbale wuñ ko alhamdulillah, mbir moomu dafay dagg. Ajzam foofu ay maqtuu, day dagg, Yàlla daf ci rocci barke. Donte que nit ñi sax gis nañ ni mat na, waaye Yàlla daf ciy rocci barke. Ahadis yooyu day ahadis yu wér, Abu Daawuda indi na ko ci téereem. Moo tax sant Yàlla bi nga xam ne mooy tagg borom bi subhaanahu wa taala, moo xam cant gi danga koy aj ci ngëneel yim la defal wala ci ngëneel lu mag lim la jox muy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ngëneel yim la defal ci xéwali àdduna. Ala kulli xaal, cant googu dafa war ci lépp. Moo tax Baay ubbee alhamdulillah, mboolem xaaju cant yi ñeel na Yàlla. Cant yooyu nag gaay dinañ koy xaaj ci ñaari xaaj, tuddee ko cant goo xam ne mutlaq la ak muqayyad, bu ñu booyal ak buñ tënk. Bu njëkk bi mooy tegtale cant gi nga xam ne Yàlla mu ngi koy sant boppam, muy mujarradu rek taalluq bi nga xam ne am na ko ci bëgg-bëggam bi nga xam ne moom la war a amal muy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy cant gi nga xam ne day tegtale cant gi nga xam ne Yàlla daf koy sant jëmmam ju sell jooju, aj ko nag ci mbir yim ko aj, lu mel ni yërmandeem gi, lu mel ni mbindeefam yi, lu mel ni wërsëgam yi, yooyu noonu.
Te loolu mooy li nga xam ne ci la boroom xam-xam yi taxaw. Cant giñ booyal nag mooy loolu. Kon nag ñeenti xaaju cant yi: cant gi Yàlla di sant boppam, sant gi jaam bi di sant Yàlla, sant gi jaam bi di sant jaam bi ni moom, ak sant bi Yàlla di sant jaam bi, yépp moo tënk alhamdulillah. Ginnaaw sant Yàlla, bàyyi ne wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yal na Yàlla julli te sëlmal ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baad, ginnaaw sant Yàlla ak julli te sëlmal ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, fa inna Allaha qaddara maqadir al umuuri bi yadihi. Yàlla mi ngi dogal windeelukaayu mbir yi ci loxoom, maanaam lépp loo xam ne ñu ngi koy gis ci aalam bi mu di fi dox rek, ndogal la goo xam ne ndogalal borom bi subhaanahu wa taala la bu mu wàcce ci ay jaamam, te moom mooy cosaan ci ndogal loolu. Ndax dafa bokk sax ci màndargay ngëm Yàlla subhaanahu wa taala, mooy nga gëm dogal yi, al imaanu bil qadri wal qada. Baane wal xayru fi Maxtaar, bépp yiw nag mi ngi nekk ci li Yàlla tànn. Mukk si fi madinati Kawlax bi qasdi taxarruf, mu ne sax gi ma sax ci madinati Kawlax, muy Madina Baay, dara duwut ci sama jubluwaay lu dut lolleeku si. Kon am na lum doon yëgal taalibe yi nga xam ne ñi ngi doon laaj saxam foofu ci madinatu Kawlax lan moo ko waral. Nee na leen du dara lu dul dama ñëw ngir lolleeku. Wa usikum, maa ngi leen di dénk, wa usi nafsi, di dénk sama bopp, bil ijtihaadi, ci góorgóorlu, fil waajibaat ad diiniya, ci wareefu diine yi. Wareefu diine yi nag mu ngi koy misaal ne kat tahaarati, lu mel ni ki laab ci xadas ak ci xabas, wasalaati, ak julli, fii waqtiha, ci waxtoom, wal wirdi wal wazifa, ak wirdu. Te wirdu lim ci jublu mooy wirdu laazim bi nga xam ne moom la jaam bi gàll boppam ci tariqa bi, muy laazim suba ngoon, wal wazifati, ak wirdu wi ñuy tuddee wazifa, fii waqtiha, ñu di ko def ci waxtoom. Julli bu ne am na waxtu, xam nañ ko. Wirdu laazim am na waxtu ci suba gi ak ci ngoon gi, xam nañ ko. Wazifa am na waxtu, xam nañ ko, muy ginnaaw timis. Mu ne bi shartil jamaati, shartab wazifa nag mbooloo ci la, wala boog bi shartil jamaati, na ngeen sartal mbooloo, li salaati, ci julli, maanaam na ngeen dem di julli ji ci mbooloo ma, warkaawu maa raakiin, wal wazifati, na ngeen dem di wazifa ji ci mbooloom, wa zikril jumaati, de leen dem di def zikrul jumaa ci mbooloo. Waaye nag ginnaaw loolu, wa muraati xuquqi arbaabil xuquq, ngeen sàmmwante aqu ñi nga xam ne Yàlla gàll na ci seen loos, ngeen amel leen aq, minal walidayn, ci ñaari way juri, wal aqrabin, ak i jegeñaale, wal jiraan, ak i dëkkandoo, wa asxaabi cheikh, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh Tidiane radiallahu anhu, wa jamil muslimin, waaye nag rawatina mboolem jullit ñi umuman, ñoom ñëpp laa wax, wa xusuusan, rawatina al ulama min al fariqayn, boroom xam-xam yi ci bum ci mënti doon ci ñaari kuréel yi, maanaam boroom xam-xam yi ci lislaam ak boroom xam-xam yi ci tariqa. Wa aleykum, maa ngi leen di dénk, bi saayi fi kasbil xalaal, ngeen dox dem fàggulu dagan. Kon Baay mi ngi xiirtal mboolem taalibe yi ñu dem liggéey ngir ñaq jëriñu, ndax loxo buy joxe moo gën loxo buy tàll bu ñuy jox. Kon wa aleykum, maa ngi leen di dénk bi saayi ci ngeen dox fi kasbil xalaali, ci fàggulu xal lu dagan, imtisaalan ngir roy li amrillahi taala, ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala. Wala taghfalu an tasxiixi niya, bu leen sàggane mukk di yeesal seen yéene fi saairi amalikum, ci seen mboole mi jëf. Wa iyaakum, maa ngi leen di moytuloo wa taqsiru an xuquqi rububiya, ngeen di gàttañlu ci aquk borom bi subhaanahu wa taala. Maa ngi leen koy moytuloo lool, ndax képp kuy gàttañlu ci aquk borom bi subhaanahu wa taala moom sa tusbihu aqibatahu waxiima, mujjëm moom dina doy waar lool. Moo tax bàyyi ne wa iyaakum, maa ngi leen di moytuloo wa taqsiru, ci ngeen gàttañlu an xuquqi rabbaniya, ci xaqu borom bi subhaanahu wa taala, te mooy rek waajibaat yi ci sharia, waajibaat yi ci tariqa ak yi dox sa digganteeg sa borom. Wa usi kulla man yaddaci ma Allahi xaalatan an yudima alijtihaada fi tasfiyati nafsihi kay la tuxdisuhu nafsuhu bi annahu wasala ila maqaamin yugnihi an il amal. Bàyyi ne maa ngi dénk képp koo xam ne yaddaci mi ngi woote xaalatan ab xaal ma Allahi, ànd ak Yàlla, mi ngi woote maqaama ci Yàlla. Bàyyi ne maa ngi koy dénk an yu diima mu sax ci lan lay sax? Mu ne al ijtihaad, di góor góorlu fi tasfiyati nafsihi, ci satal bakkanam. Maanaam na bokk ci ñi nga xam ne ñooy malaamita yi, ñi nga xam ne ñoom dañuy yedd seeni jëf, di yedd seen bakkan. Maanaam ñoom mënuñoo gisal seen bopp benn jëf, ndax dañuy gis ni loolu ngistal la, ndax dañuy delloo lépp ci Yàlla. Loolu nag li koy waral mooy dañuy góor-góorlu ci setal seen bakkan. Mu ne li tax ma digle ko nag, kay laa tuhaddishu nafsahu, bakkanam bañ a yeesal ci moom bi annahu, ne moom kat wasala, yegg na ila maqaamin, ci maqaama boo xam ne yuxnihi anil amal, daf koy doy wëlees muy jëf. Comme niñ koy déggee ci ñenn ñi: xam naa Yàlla dootuma julli, xam naa Yàlla dootuma woor, xam naa Yàlla. Loolu c'est faux. Ku xam Yàlla xam julli lu mu taxawee ci péeb Yàlla bi di nga julli. Ku xam Yàlla xam koor lu mu taxawee ci péeb Yàlla bi di nga julli. Ku xam Yàlla xam azaka lu mu taxawee ci péeb Yàlla bi di nga ko joxe. Ku xam Yàlla xam jëfee waree fii lim taxawee ci péeb Yàlla bi di nga ko def. Kon bàyyi loolu lay moytuloo kii woote xaal ci Yàlla. Mu ne faqad suila Abul Qasim al Junaydi rahimahullah, imaamul Junaydi rahimahullah laaj nañ ko, wa huwa imaamu hazi tariqa. Bàyyi ne imaamul Junaydi mooy ilimaanu suufiyanke yi. Laaj nañ ko an qawmin yaquluuna bi isqaati takalif. Dañ ko laaj ne ko loo xam ci gaañoo xam ne ñoom kat dañoo xam Yàlla, taxaw di rotal mbooleem li leen Yàlla toggoon, wa yazcumuuna anna takalifa innama kaan wasilatun ila alwusul wa qad wasalna, ñu njortu ni jëf yi leen Yàlla toggoon wasila la rek, jaaruwaay la bu ñuy jaar pour yegg ci Yàlla, te yegg nañ ci Yàlla, kon jeex na. Fa qaala radiallahu anhu, imaamul Junaydi wax ne sadaqu fil wusuli, wax nañ dëgg de ci yegg gi ñu yegg ci Yàlla, walakin ila saqar, waaye ñoom ñëpp safara lañ jëm. Lu ko waral mooy ku lab ci leer boo ci saxee te delluwaatoo, la ñuy tuddee majzub. Majzub, bépp majzub boo xam ne soobuwaatul rek safara la jëm. Mu ne walladi, ki nga xam ne yasriq mooy sàcc, wa yazni di njaaloo, xayrun mimman yactaqidu dalik, moo gën ki nga xam ne foog na ni waratul jëfal Yàlla dara. Mu ne walaw anni baqitu alfa aamin ma naqastu min awraadi shay'an illa bi udrin shar'i. Mu ne man Toog naa lu tolloog 1000, mu ne su ma dundoon lu tolloog 1000 at, ndem dundoon naa lu tolloog 1000 at, konoon duma wàññi dara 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 ci samay awraat lu dul ni ngantab sharia mooma dab. Kon nag taalibe bi war naa góorgóorlu bu baax. Bàyyi ne wajtahidu, na ngeen góorgóorlu, fil basatini, ci tool yi, lillaahi, ngir Yàlla, billaahi, ci Yàlla, aw bi niyatin, wala ci yéene joo xam ne an yantafia biha al muslimuuna wal ibaad. Na ngeen am yéene ci seen tool yi, yéene joo xam ne da ngeen ciy jëriñ jullit ñi, jëriñ ci jaamu Yàlla yi. Aw bi niyati kasbil xalaal, wala ngeen yéene ci sax fàggu lu dagan, li nafsi, ñeel seen bakkan wala seen bopp, wal iyaali, ñeel seen, walil iyaali, ñeel seen njaboot. Kullun, ku ci nekk, ala qadri martabatihi, na yéene ci dayob martabaam, wa fahmi yi, ak déggam, anillahi, ci Yàlla, jëlla, kawe na, màgg na, wa alaata, kawe na. Wa inni, man bàyyi nag, asalullaha, maa ngi ñaan Yàlla, tabaraka, bëri na yiw, wa taala, te kawe na, mutawassilan, di jokku, bihi, ci moom, wa bi xaatimi anbiyaayihi, ak ci kaste yonontaam yi, wa bi xaatimi awliyaa yi, di jokk yi tamit ci kaste waliyu Yàlla yi, an yarzuqana, mu wërsëgal ñu, wa iyaakum, yéen tamit mu wërsëgal leen, as-sidqu fi ubudiyatihi, ñu dëggu ci jaamu giñ koy jaamu, wal qiyaamu, ak dëggu ci taxaw, bi xuquuqi rububiyatihi, ci xaqu yi nga xam ne moo aju ci kojak borom bi subhaanahu wa taala. Wa an yuamilana, ñu ngi koy laaj mu jëflanteeg ñun, wa iyaakum, ak yéen tamit, bi lutfihi, ci ñeewantam, wa juudihi, ak tabem, wa karamihi, ak mbaaxam. Innahu, moom Yàlla, waliyu dalika, moom méngoog loolu, wal qaadiru, te aji attan la, alayhi, ci defal ñu loolu. Wassalaam. Lii mooy juróom ñetteelu lettre bi ci ndénkaane yi, muy lettre bu am solo boo xam ne taalibe yépp war nañ ko jàng. Ku ko doon tënk rek da ngay dégg ni Baay dafa jiital li Yàlla jiital: wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara. Mu teg ci wa bil walidayni ihsaana, rafetal leen jëfe ndigal di jëfe topp wayjur yi te rafetal jëmale ci ñoom. Wa bizil qurba wal yataama wal masakin, ba mu jeex. Noonu la ko Bàyyi teggee ba pare joxoñ ñu nañu jaamu ya jaam bi warut yegg fi, amul ci benn maqaama bu muy yegg bañ teggil ko takaliful ilahiya. Niki noonu mu xamal ñu ni dañoo war a fàggu lu dagan ngir di ko dundee, waaye nag lépp lu ñuy fàggu war nañ ci jëriñ nit ñi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.